الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Alhamdulillah alqaa'ili walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun an alalamin. Naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastahdih wa nacuudu bihi min shururi anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa nashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabicahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, falxajju huwa qasdu makkata li adaa'i cibaadati altawaafi walsacyi walwuquufi bi carafa wa saa'iri almanaasik istijaabatan li amri llahi wa ibtigaa mardaatih, wa huwa axadu arkaani alislaami alxamsa wa fardun min alfaraa'id allati ulimat min addiini bidaruura. Jaa fi xadiisi sayyidina Umar radiyallahu anhu: ma alislaam? Fa qaal: an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqiima alsalata wa tuuti zakata wa tasuuma ramadan wa taxujja albayti in istata'ta ilayhi sabilan. Wa ajma'a alulamaa ala annahu laa yajibu fi alumri illa marratan waxida. Wa qad raghaba alshaari' fi adaa'i faridati alxajj, fa huwa min afdali alacmaal. An Abi Hurayrata radiyallahu taala anhu su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ayu alacmaali afdal? Qaal: imaanu billahi wa rasulih. Qiila: summa maada? Qaal: summa aljihaadu fi sabilillah. Qiila: summa maada? Qaala: xajjun mabruur. Walxajju almabruur huwa alxajju alladi laa yuxaalituhu ismun. Wa qaala alxasan: an yarjica zaahidan fi dunya raagiban fi alaaxira. Walxajju jihaadun fi sabilillah. An Aïchata radiyallahu anha qaalat: yaa rasulallah, tara aljihaada afdal alamal, afala nujaahid? Qaal: lakunna afdalu aljihaad xajjun mabruur. Walxajju yamxaqu aldunub wa yudxilu aljanna. An Abi Hurayra radiyallahu taala anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man xajja falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yawmi waladathu ummuh. Wa qaala alayhi salaatu wasalaam: alumratu ila alumrati kafaaratun lima baynahunna walxajju almabruur laysa lahu jazaa illa aljanna. Jacalana allahu min alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laaxirati xasana wa qina azaaba annaar. Noo ngi sant suñ boroom ñu wax ci téereem bu tedd bi ne maa farataal ci nit ñi aj màkk ci képp koo xamee ne man na ko, te muy jaamu Yàlla goo xamee ne ku ko def sa bopp nga ko defal, ndax suñ boroom moom soxlaalut kenn dara. Di ko sant bu baax, di seede ne képp kum gindi dara mënu laa réeral, waaye képp kum réeral itam dara mënu laa gindi. Di seede ne amul benn buur boo xamee ne buur jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom. Tey seede ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam Jaamam la, ndawam la. Yàlla na Yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc. Sunu waxtaan dañ ko bëgg a jëmale ci aj Màkka, ndax ku ne xam na ne danoo nekk ci ay jamonoom. Aj Màkka nag mooy nit ki jug wuti Màkka ngir joxe farataay aj, te bokk na ci wër kaaba gi ak dox Safa ak Marwa ak taxaw Arafa ak lépp loo xamee ne dafa aju ci aj Màkk. Te li ko waral mooy wuy ji booteeb suñ boroom, ndax moo ñu ko sant, waaye itam nga def ko ngir sàkku ci ngërëmul suñ boroom. Aj Màkka nag dafa bokk ci ponki lislaam. Ponki lislaam nag mën noona wax ne mooy yem lislaam yemut ci ay ponk, waaye lislaam dafa yaatu, waaye ponk yi nag mën noona wax ne ci li ci ëpp solo la bokk, ndax lépp loo xamee ne neex na suñ boroom rek jëf ko ci lislaam la bokk. Waaye nag da cee seetee ñeent yoo xamee ne bu lislaam nekkoon am mbaar wala mu nekk ab bâtiment mooy keno ya, loola nag aj Màkka da cee bokk. Te loolu xadisu Seydina Omar moo ñu koy wax, ndax bi Jibril ñëwee ci moom yor jëmmi doomu aadama di ko laaj, bokk na ca la lam ko laaj ana lan mooy lislaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lislaam day mooy nga seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor, ku dul moom, ku dul Yàlla. Te nga seede ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndawam la, te nga taxawal julli, waaye di joxe asaka, waaye di woor weeru koor, waaye la ca mujj nag mooy nga aj Màkka ci boo ko mënee benn yoon. Boroom xam-xam yépp nag maase nañ ci ne aj Màkka benn yoon la war ci dundu doomu aadama. Bokk na ci liy tax mu war nit ki nag bu ñeent dajee ci moom, ba ca jiitu na nekk ab jullit, ba ca topp na mat mu kàllaf, ba ca topp na ànd ak xelam, ba ca topp na nekk as gor, ba ca mujj nag na ko man ci ak wéram ak wóolu ci yoon wa, am kóolute ci yoon wa, bañ caa ragal dara, waaye itam na am alal jum aje. Kon yooyu mooy sart yi nga xamee ne kum daje ci moom rek aj Màkka dafa war ci yow. Ndax alayhi salaatu wasalaam moo wax ne rufi al qalamu an thalaas: an naim xata yastayqiz, an sabi xata yashib, wa an il maatu xata yaqil. Nee na suñ borom dafa du bindal bàkkaar ñett dara waru leen. Ka ca jiitu mooy kuy nelaw ba keroog mu yeewu, waaye ab xale itam suñ borom du ko bindal ay bàkkaar lu fekk dafa nekk mukallaf, waaye itam ku àndut ak xelam itam suñ borom togg la jëf, du la bindal bàkkaar. Aj Màkka nag suñ yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu ko bëggloo, xemem loo ñu ko, ndax ay yiw yi nga xamee ne moo nekk ci aj Màkk. Bokk na ci rek ne aj Màkk dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a baax, jaamu Yàlla yi gën a tedd. Ndax laaj ngeen yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ana jëf yu baax yi lan moo ci gën? Mu ne li ci gën mooy gëm Yàlla akub yonenteem alayhi salaatu wasalaam. Ñu laaj ko ne ko lan moo ci topp? Mu ne jihaad ci yoonu Yàlla. Ñu dellu laaj ko ana lan moo ci topp? Mu ne aj Màkka, aj goo xamee ne aj gu sell la, aj gu baax la. An Abi Hurayrata radiallahu taala anhu qaal suila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ayul amali afdal? Qaal imaanu billahi wa rasulih. Qila summa maada? Qaala summa aljihaad fi sabilillah. Qila summa maada? Qaala xajju mabruur. Aj gu baax nag buñ ko waxee mooy aj goo xamee ne dara raxu ko ci ay bàkkaar. Waaye bokk na ci njariñul aj, day far ay bàkkaar, waaye day dugal nit ci aljana. Ndax alayhi salaatu wasalaam wax na ne Képp koo xamee ne dafa aj Màkka, ci aj googu waxu ci wax ju ñaaw, jëfu ci jëf ju ñaaw, nee na day dellu réewam mel ne ko waajuram jure woon, te mooy tàggoo ak i bàkkaar. Waaye bokk na ci li ñuy aj Màkka di jural, dañuy tàbbal àjjana, ndax alayhi salaatu wasalaam del na wax ne umra de boo ko umra ak moroom ja, li muy jariñ mooy jéggale ay bàkkaar, far ay bàkkaar. Waaye aj gu sell, aj gu baax moom ak payam mooy aljana. Te aljana nag moo war a nekk sàkkuteefu bépp jullit, ndax àdduna bi moom ab jaarukaay rekk la. Yàlla nañ ci Yàlla tàbbal. Màkka nag ak Madina ñooy béréb yi nga xamee ne ñoo gënal ci suñ borom àdduna bépp, ñooy béréb yu ko gënal ci àdduna bépp, ci suuf sépp. Loolu moo tax lépp loo fa def ci lu baax, suñ borom daf la koy fulal. Te loolu bokk na ci li ci firnde hadis bi nga xamee ne Ibnu Abbas moo ko solo, mu ne salaatun fi masjidil madina bi 10,000 salaa, wa salaatun fi masjidil aqsa bi 1000 salaa, wa salaatun fi masjidil xaraami bi 100,000 salaa. Nee na julli ci jàkkay Madina day tolloog 1000 julli, waaye boo jullee ci Jérusalem, te mooy baytul maqdis, julli ga day tolloog 1000 julli. Waaye boo jullee Màkka ci masjidul xaram, julli ga day tolloog 10,000 julli. Kon jëf yu baax yi dañuy rawante ci place yi ñu koy defe. Kon Màkka mooy béréb bi nga xamee ne ku fa jaamu Yàlla, suñ borom daf la koy fulal ba mat 10,000 jaamu Yàlla. Madina jaamu Yàlla gun fa def day tolloog 10,000, 10,000. Màkka day tolloog 100,000, waaye Madina day tolloog 10,000, Jérusalem tolloog 1000. Loolu moo taxoon Cheikhul Khadim mi nga xamee ne mooy suñu bunt ci suñu borom, xolam dafa feesoon dell ci nammu ziyaare béréb yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak dem Màkk. Daf koo namoon ci xolam. Loolu moo doon tax mu daan wax ci xasidaam yi ne: arju bi rahmatihi almuhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxiini daarun mata ma yazurha zairun li huda yasaat hiya daaru daarul xaqi wa diini. Nee na maa ngi yaakaar ci yërmaande suñ borom mi nga xamee ne moo amee ak njub. Maa ngi yaakaar ci yërmaane yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yërmaane yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamee ne moo amee ak njub. Maa ngi yaakaar ci yërmaandeem ak ci darajaam ziyaare Madinatul Munawwara mi nga xamee ne mooy dëkku nooflaay ba, waaye mooy dëkk bi nga xamee ne képp ku xamee ne ziyaare nga ko te namu ci ak njub, suñ boroom dana la ko defal, dana la may nga nekk ku texe. Noonu la ko daan mébéte itam, ndax bokk na ci lem daan wax: yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xataa yuzila awadi. Nee na ak a neexoon ma ziyaare Madinatul Munawwara ci sama yaram ni nga xamee ne noonu laa koy ziyaare ci samam xel. Ndax ku ne xam na ne Cheikhul Khadim saa su nekk mi ngi daan teewlu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daawul jóge cim xelam. Nee na nag ni nga xamee ne noonu la ko sama xel di dëkk di ziyaare, ak a neexoon sama yaram ziyaare ko ba sama jubadi gi dañ. Kon bu waxee loolu ak toroxlu la ci jublu, waaye kenn ku ne xam na ne buñ doy joxe misaal ci ak jub, Cheikhul Xadim lañ ciy joxe misaal. Loolu moo taxoon demoon na ba sax di waajal aji màkk, demoon na ba bëgg ko ba waajal ko ci at mi nga xamee ne moom lañ ko ci la natt bi ñëwee ci atum exil bi. Ndax li ciy firnde, am na xaritam bu daan wax Muhammad Ibnu Hamdi al Abhami ad-Daymaani, nekk ab Mauritanien, bokkoon na ci lim ko waxoon ne ko ndax namm nga dem Makka ak Madina? Muhammad ne ko aha kay, namm naa ko de. Cheikhul Xadim ne ko kon dellul nga waaj ci at mi, incha Allah ñu ànd ngir mën a aji màkk. Naar boobu di Muhammad ibn Hamdi nee na ma dem delluwaat di waajal sama njaboot. Nee na nekk ma di waaj lu dul dama dégg ñi ne tubaab yi jàpp nañ sëriñ bi. Kon ñi xam ne demoon na bay waajal ngir aji màkk, natt bi daal di dal ci kawam. Waaye nag ci ngëneelu suñ borom ak xéewalam aj na, ndax Cheikh doomam Cheikh Mouhamadul Fadal ànd naag sëriñ Mbàkke Bousso ak Cheikh Sidil Muxtaar di maam Cheikh Anta ñi ajali ko. Kon loolu mu namoon, suñu borom dogal na ko. Yàlla nañ ko Yàlla fayal yoon wi nga xamee ne moom la xàll. Yàlla nañ ci Yàlla teg, Yàlla nañ ci Yàlla dimbale. Yàlla na képp koo xamee ne mi ngi waajal aji, Yàlla na ko Yàlla sottal te defal ko mu am xaj mabruur. Te képp koo xam ne itam demut te namm ko, Yàlla na ko Yàlla mottali. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.